Hop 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 hop, non, du jamais vu, jamais vu. Sama gars yi, dégluwaati leen Cheikh Bara Ndiaye, la gardien de Ousmane Sonko. Non, du jamais vu. Gars yi, ki nga xamante si moo di Cheikh Bara Ndiaye defati na ay révélation yu ama am solo ci ki nga xamante si moo di Cheikh Bara Ndiaye. Cheikh Bara Ndiaye dem na bay révélé ki nga xamante si moo di Bassirou Diomaye Faye jour bi nga xamante si nii ñu ngi koy jàpp. Non, du jamais vu. Sama gars yi, ki nga xamante si moo di Cheikh Bara Ndiaye dem na ba naan ki nga xamante si moo di président Bassirou Diomaye Faye, ñi ànd ak moom ñëpp ay workat lañ, même Diomaye Faye moom ci boppam workat la, dafa wor ki nga xamante si moo di Seydina Ousmane Sonko. Ñi nga xamante si ni ñoom la wax ne ay maire lañ ànd ak moom, dañoo am ay coalition yu ñu wor wala ay parti yoo xamante dañ leen a wor, daal di dajaloo fi nga xamante si moo di coalition Diomaye président. Kon loolu lépp buñ ko tënkee mooy waa coalition Diomaye ñoom ñëpp ay workat lañ. Non, du jamais vu. Gars yi, dama leen di tegal vidéo bi ngeen seetaan ko mu jeex tàkk, ngeen di comprendre. Mais fekkee c'est la première fois nga dugg seetaan fii vidéo, maa lay ñaan nga abonné, partager, like vidéo yi, c'est très important. Sama gars yi, abonné leen, nañ teewlu ki nga xamante si moo di Cheikh Bara Ndiaye, non, du jamais vu, le gardien de Ousmane Sonko, barke alxuraan.
Taxaw di wax leneen, kenn du ko fi nangu nag. Diomaye, man ngaa doon président de, man ngaa yor décret, man ngaa nekk chef suprême des armées, waaye làmmiñ moom ak nopp ki bët ak nekk être humain, kooku moom ñoo ko bokkule. Fi nga taxaw wax, dañ fay taxaw weddi ko. Histoire bi ñoo ko fekkee ndoon, li nga ci wax demewul noonu. Muy ci sa candidature bii, bu àggee nag ci moom mën a wutub récépissé ñi di ko ko abal, cela veut dire que Pastef fa ko ko may. Ndax moom toog naa ko jigéen fër ki démb na ko woo naa la, jëloo ma, ma message la, tontu woon. Kon bu demee bañ sawar koo abalub récépissé pala, cela veut dire que dañ koo dégg ak Pastef. Dégg nga ma? Kon moom bu mu fàtte démb, bu mu fàtte histoire, ñun duñ hypocrisie.
Te nee na fàttewul li ko tax mu falu ak ci contexte bi mu faloo, bi ñu yegsee tamit ci nguur gi, li ñu jot a jàngat ba gis ko, loolu yëpp bu ko rappelé mooy ne xam na fi mu jóge.
Waaw.
Te mun yegg Xalaatale li Xalaatal yëpp nga wax ko ba nga tudd ba nga tudd ni ba nga ba nga wax ni Dafa war wala dafa nangam, yegg na ba foofu ba ne sax xuloo ñaar a koy def.
Mooy maanaam waxal rek. Waxal rek. Waxal li mu wax lépp. Man loo wax man Diomaye tey li mu wax lépp dama ko fas yéene weddi.
Ne moom dafa fas yéene wéyal gouvernance am ci humilité mais ak ci dal. Waaw, yooyu yëpp su ko Jàmm.
Waaw, léegi nañ taxaw. Xam nga yi nga wax daa bari. Xaaral, Diomaye yi mu wax yëpp, xuloo ñaar a koy def.
Léegi taxawal ci boobu.
Waaw, xam nga moom dafa déggul wolof. Xuloo ñaar a koy def. Mu ne kee day xultu.
Xuntu.
Xultu, xuloo ak werante, dégg nga, ak jabatu, benn bokk ci ak sa morom. Xultu, kuy xultu du taxaw di wax li muy wax nga koy dégg, kooku xultuwul. Ab xultukat xam nga mooy kan? Mooy sa caméraman bii wala gardien ba ca buntu kër ba ragal patron bi, am lu ko naqari ci kër gi, mu nekk ca duus ba naan ah, kër gi dañoo soof na, duñ yàq añ bi heure bi, wala sama patron bi toog ah nangam nangam di ko wax, nga xam ne bu la séenee day noppi, koo koy xultu. Dégg nga? Jabatu nag mooy moom li mu doon def tey, wax ba noppi kenn xamul li nga doon wax, looloy jabatu. Day doon jabatu. Jabatu mooy ñoom wax ju gudd yoo xam ne amu ci lu nit di jàpp. Sonko xultuwul, dalay wax loo xamante ne dëgg la, daa am lu mu wax, am fu mu ko waxe, am ñu mu ko waxal, man koo wax di ko wax. Yow mi amul loo wax nag, amoo foo ko waxe, amoo ñoo ko waxal, te mënoo wax, te li ngay def sañoo koo wax, doo wax. Loolu rek a leen wutale. Waaye nañ ci taxaw léegi, na nekk na Sonko nekk kuy xultu. Yow koo ne sa xarit la, askan wépp toog, nga jël micro ne ko su ma politique bëggee booleeg yow ma bàyyi politique ba laay bàyyi, waaye yow dara du ma booleeg yow. Ñu ne déet na waay, nga ne ko dama laa tudde doom, te sama doom jooju dama ko bëgg a jox référence ci yow. Diomaye ko wax de. Ñu ne déet na waay, nga ne ko nga jurati doom, sa yaay ne fi, sa yaay jabar ne fi, sa jabar nekk fi, ñëpp ne fi, nga romb ko fi dem ba ca ndeyam tudde ko ko. Kooku nga ne maa ngi ko gis muy xultu. Waaw, lu muy xultu doo ko laaj. Bu dee daa bëgg oto nga jëndal ko ko, bu dee daa bëgg kër nga jox ko ko, bu dee daa bëggum ñetteel sax nga wutal ko ko xanaa, Bu dee daa bëgg a voyage Dubaï comme ànd ak ngóone nga wutal ko ko. Waaye ku am sa xarit muy xultu kay, mais war ngaa xam lu muy xultu. Waaye mu ngi xultu, lijjanti woo lu muy xultu, jéemoo faj li muy xultu, ñëw ba ci penc mi naan mi ngi xultu, waaye bu leen ko faale. Mooy yow amoo état d'âme, amoo yëg-yëg.
Bi doomu aadama war a yëg, boo ko doon yëg, boo amee xarit bu mel ne Sonko ak fi ngeen jaar ak li nga daj ci moom ak li nga garanti ci penc mi ne du ma sa xew, su xultoo waroo ngaa rusa penc mi naan ma ngay xultu. Waaye Sonko nag li muy xultu da koo mënta faj, mooy ay principe. Bun war ñi dee, bun war ñi demoon kaso, buñ war askanu Sénégal, buñ war suñu serment biñ waatoon ci kanamu sénégalais yi. Lii mooy xultuy Sonko. Ñii di sàcc yi ak ñi nga xam ne ay trian lañ ak tëppkatu kees yi, bu nu ñëwee bëgg a ànd ak ñun du ma ko nangu. Lii la Sonko dëkk di wax, loolu la tudde xultu. Te nag wax dëgg Yàlla, soo toogee ba yàgg ñu ne la 200 maires ñëw nañ ci Jomaay, war ngaa laaj fu ñu jógee. Waaw, koo xam ne bi ngay falu amoo benn maire, 300 maires yooyu kun wor kun bàyyi bay ñëw ci yow, kun wor kun bàyyi bay ñëw ci yow, luñ def luñ yaakaar, koo xam ne ñi ñëw yëpp ay chef de parti, ay maire, kenn ku ne da ngaa yor dara ñëw. Yow mi nga ñëwee am militant simple nga yoroo dara, war ngaa xam ne ñi la ñëwal dañ lay nax si. Sonko nag nax yooyu la lànk na du fi jàlle. Mbooleem ña daje woon ca saal ba, kenn ku ne daa am koo war doo ko taxaw foofu. Waaw, ñii dañoo war Macky Sall, ñii war Amadou Ba, parce que Amadou Ba 200 maires ko toppoon bi muy nekk président, bi muy nekk si candidat. 200 maires dañ koo war. Bi ci des nag te gën a neex mooy jàkkaarloog ay nit naan leen yéen a xeex, ni ko Ngoné waxee léegi, nooy ànd gouverner. Mais c'est faux. Déedéet, ñii fa taxawoon ñooy ñi Mimi Touré doon wër barki démb di leen dajale, ñoo fa daje. Ña xeexoon gisoo leen fa. Ana Guirassy?
Ñëwul.
Bokkul woon.
Ah kay.
Ja xeexut. Ana Maïmouna Bousso?
Ñëwul. Ñëwul.
Ana kii Jante?
Ñëwul. Ñëwul.
Ana doyen Alla Kane ñoom?
Ñëwul.
Ana procureur Aliou Ndao?
Ñëwul.
Ah mais yow léegi ma Mimi Touré la diggante la 11 novembre ak tey la leen fi dajale, balaan la nangami maire nañ di juum ci chiffre bi, nga ni ñii yéen a xeexoon, yéen laa àndaloon falu, yéen laa àndal gouverner. Non non, parce que man am na ci koo xam ne ak ñu bari, mais ki taxaw ne ko da ngay def deux mandats ñoo ko garanti, muy Amadou Thiaw. Mais Diomaye ko dàq le 30 septembre bi, le 30 août. Waaw, Diomaye moo ko dàq, moo ko remplacé. Bindal Amadou Thiaw maire Tassette. Macky Sall la àndaloon bi Macky Sall yi daanu DG la, Diomaye moo ko remplacé. Kooku nan ngay ñëwaat ne ko yaa àndoon ak man ba ma falu, kaay dañuy ànd gouverner, kon loo ko doon dàqe? Te du jeex ci salle boobu ñoo xam ne maanaam ay DC yi Macky Sall, ay PCA yi Macky Sall yoo xam ne Diomaye moo leen dindi ci décret, woowaat leen ne leen kaay ma falaat leen ci décret. Loolu kon moom li muy wax, moom sax li muy wax xamu ci dara. Gis nga àdduna boo demee ba li ngay wax xam mën, maanaam nekkatoo ci dëgg, mënatoo wax loo xam. Li gën a garaaw nag, li gën a garaaw, Pape Matar, Pape Moussa, tama mënuma koo baal Diomaye, mooy Sénégal li fi xew. Mu deewu Abdoulaye Ba, problème yi nekk université, ñu xeex nit dee ca. Diomaye boobaak léegi génnul wax ak askan wi. Nga génn nee nga da ngay yooy, da ngay ndokkeel jigéen ñi talaatay ndeer, mais jaale woo Ablaye Ba, waxoo ci problème mu université, mel na nit deewul, mel na yow dénkuñ la réew. Loolu defe nga ne responsabilité la. Su dee dëgg mooy dëgg rek. Bu fekkee dañ laa dénk am réew nga di ko doxal, nit faatu, nga nekk président de la république bu réew ba, nga génn wax ba noppi, mel na yow da nga yëgul ne am na ko dee, te ci sa responsabilité la deewee. Man de président bu mel noonu mosuma ko gis ci Sénégal. Loolu moom man vraiment bett na ma ci moom. Waaw, kon yooyu muy wax itam wekki naa ko ba mu daj, ma sànni ko fële. Sonko bu dee xultu na dem fajal ko la muy xultu.
Digganteem ak Sonko nag, bu demee ba xultu des ci, kon nag wax dëgg Yàlla lam ñu la ko waroon ci Sonko defu ko, ndax coalition bii muy wër di wax, ci ndigalul Ousmane Sonko la amee. Waaw.
Coalition Diomaye.
Sonko nangu, Sonko moo nangu Diomaye nekk candidat, Sonko moo nangu ñun ñu taxawal coalition. Kon donc ci kilifteefu Sonko la amee. Bu dee wax nag, da ngay dégg mu naan Mimi Touré maa ko woo, maa ko fal.
Maa ko fal.
Waaw, mu nekk
Waaye moom bu agsee ci moom danaan Yàllaa ko fal.
Waaw.
Mimi moom maa ko fal, waaye man Yàllaa ma fal. Xanaa kay Mimi kon Yàllaa ko fal moom itam. Moom kay daa waroon di wax Mimi bi la Yàlla falee superviseur ba léegi rek, waaye dana bi ma la falee superviseur.
Donc li mu wax yëpp teggi nga ko.
Mais yow booy wax ci Mimi da nga naan ko bi ma la falee, mais bu dee man moom, man Yàllaa ma fal moom, ba xam ay malaaka doon wote.
Da nga koy nangul itam ci yi nga xam ne wax na ko, buy wax itam ak lu mu fa mën a wax yëpp, nee na mu Pastef la bokk.
Moom daal ñëw na foofu tey, nee na day nangu si benn règlement intérieur bu ab coalition tëral, mu ñëw di ko nangu si. Mais règlement intérieur parti bi mu déclaré moom ci la bokk. Règlement intérieur day bañ li mu doon def moom.
Da koy bañ.
Waaw, xanaa kon moom waa partem, waa coalition boobu, bu ñu dee jalgati loi yu coalition bi, xanaa moom du moom moo leen war a jubbanti. Looloo dajj naa ko. Waaw, parce que moom dafa bàyyi partem, jalgati texte parti ba, jalgati loi parti bi, ñëw taxaw foofu.
Léegi lu war ci moom?
Moom bu fekkente ne li war ci moom parti bee ko xam, waaye man li may man mooy jàngat. Bu fekkente ne moom dafa ñëw pour nanguloo waa coalition bi sart yi, mais moom dafa dëpp ay sart parti bi mu bokk, moom da ko dëpp. Bi ci des mooy bi mu faloo dafa taxawal boppam Jomaay ne man du ma nekk secrétaire général parti Pastef, bàyyi naa ko. Lu tax? Parce que damaa bëgg a nekk au-dessus à la mêlée, mooy mbiri coow yi politique yeeg comme yii may def tey. Mu wax ma ñëw naan ko waxee woo ko nekk histoire bu du léeg suñu coalition ba da woon nangam ak récépissé ba leelaak fii nga jële woon. Xam nga loolu politique la.
Waay.
Def jëfi politique yooyu mu dugal boppam. Danañ woon bu ci président de la République duggee, boo waxee ñi lay weddi, yaa waye dil sa bopp. Jomaay moo ko waxoon. Tey mi ngi nii taxaw wax, ma di ko weddi parce que damaa fekke, damaa bokk, damaa teewe. Bu ci waxee loo xam ne ni demeewul noonu, dinaa ñëw ne ko lii demeewul nii. Pourtant lii la doon bañal Macky Sall. Moom daan ko wax naan ko président du dugg ci affaire politique quoi. Bi mu faloo moo ne moom dootu nekk secrétaire général parti.
Waaye
Waa ku bàyyi secrétaire général parti kay, looy nekk président wu coalition?
Parce que nee na coalition bi dafa war a mën a di vulgariser liggéey bi nga xam te ne gouvernement ba ngay def foofu. Li nga ciy déggee mooy ni liggéey bi ngeen waroon def yéen en tant que ñu bokk ci Pastef, defu leen ko, waxu leen ci réalisation bi, lijjantewu leen président li muy def, gouvernement am liggéey bi ñuy def, maanaam côté communication waroon ko accompagner, dara amu ci. Kon il faut mu am ñu ko defal liggéey boobu, te ci coalition bi lay wéeru pour mu def ko.
Waaw, xam nga moom yaakaar naa ni booy yi moom mën nañoo divulguer Pastef, mën nañoo divulguer dara.